Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, ñi ngi continué waat suñ ñeenteeli darsu ci téere baay bi di Kaashiful Albaas an faydatil xatmi Abil Abbas, ci buntab, ci faslu bu njëkk bi, ci bunt bi nga xam ne moom lay baay di leerale lan mooy dëgg-dëgg tasawuf. Jàngoon nañ ya passé, ñi ngi ñëwaat tey di continuer. Bàyyi ne wa amma, ndax démb waxoon nañ wasila yi nga xam ne moom la bàyyi firi. Yaa ngi dégg mi ne wasila firi naa ko ci sama téere bu ñu wax Kaashiful Albaas, bañ ko moolee léegi mën na 30 at ca jamonoom moom, ndax 1931 la. Wasila yi jëm ci Yàlla yépp wax na ko. Mi ne bari na, waaye moom yim ci tànn mooy ñett yim ñu indil démb: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata, ak qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Ñetteel ba mooy wattabi sabila man anaba ilayya. Dégg nga, ne mooy wasaayil yi nga xam ne moo jëm ci Yàlla. Mi ne wa amma aslu talxiinil adkaar, ndaal cosaanal saxe wirdo wi, wal awraad ak wirdo yi, adkaar yi wal awraad ak wirdo yi. Faqad ruwi, solo nañ al imam Ahmadu fi musnadi yi, solo nañ jëlee ci imam Ahmad ci musnadam bi isnaadi xasanin, ci wéeruwaay wu rafet, wa Tabaraani wa gayrihima, ak ñi dul ñoom. An Yaala Ibnu Shaddaad, jëlee nañ ci Yaala Ibnu Shaddaad. Qaala, wax na mi ne xaddasani, waxee naag man, abi Shaddaad, bàyyi Shaddaad, Ibnu Aws, doomi Aws. Te booba wa Ubaadata Ibnu Saamit xaadirun, booba ba may nettalil moom xadis boobu muy Shaddaad, booba Ubaadata Ibnu Saamit, saxaaba yonent boobu, mi ngi teew, yu saddiquhu, di dëggal. Biñ may nettali xadis boobu, booba Ubaadata Ibnu Saamit mi ngi teew te mi ngi dëggal loolu. Soo dem ay ko xaala, wax na mi ne kunnaa, nekkoon nañ, inda nabiya sallallahu alayhi wa sallam, fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa xaala, mu wax moom yonent bi: hal fiikum, ndax nekk na ci yéen, garibun, aji tumuranke? Ndax ku tumuranke mi ngi ci yéen? Yaani lim namm ci lool, min ahlil kitaabi, ci ñooñ téere bi, mooy yahudi yi. Mu ne dañoo nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés, mu toog ba ci yàgg rek mi ne: hal fiikum garibun, ndax am na ku tumuranke ku nekk ci yéen? Maa am na, ndax am na, ndax ku bokk ci yéen mi ngi ci yéen? Waaw. Fa qul naa, ñu wax ko: laa ya rasulallah. Ne ko déedéet, fii ku tumuranke nekku fi. Boobu mi ngi ci jublu ndax ku dul jullit mi ngi fi. Ñi ne ko déedéet yonent bi. Fa amara, mu digal moom yonent bi, bi xalqil baabi, ci tëj bunt bi. Mu ne tëj leen bunt bi, ñu tëj bunt bi. Wa xaala, mu wax moom yonent bi: Irfa'u, yëkkati leen, aydiyakum, ay loxo seen, wa quulu, ngeen wax laa ilaha illa Allah. Yëkkati leen seen loxo yi ca kaw te ngeen wax laa ilaha illa Allah. Ñi yëkkati suñ loxo ca kaw, fa rafa naa, ñu yëkkati aydiyana, suñ loxo, saatan, benn heure. Ñi yëkkati suñ loxo benn heure, maanaam benn waxtu rek, wax laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Summa xaala, topp mu wax moom yonent bi, bañ waxee loolu pare, mu bakk Yàlla nag ne: alhamdu, cant, lillaahi, ñeel na Yàlla. Allahumma, yow borom turi sell yeeg melo yu rafet yi, innaka, naka yow, baastani, yónni nga ma, bi haadil kalimati, ci bile baat. Yaa ma yónni ci baat bii. Wa amartani, digal nga ma, bihaa, ci moom. Wa attani, dëxal nga ma ci baat bi, aljannata, aljana, alayha, ci moom. Wa innaka, naka yow Yàlla, laa tuxlifu, defut wot, almiaada, dëxal. Yàlla nag ay dëxalam du ko wat mukk. Yonent yi bañ waxee loolu pare, ci la wax loolu ne: alhamdulillahi, allahuma innaka baastani bi hadihi alkalimati wa amartani biha wa waadtani aljannata alayha wa innaka la tuxlifu almiaad. Summa xaala, topp mu wax nag moom yonent ne: abshiru, bég leen, fa inna Allaha, naka Yàlla, qad gafara, baal na, lakum, ñeel leen. Bég leen, Yàlla baal na leen seen bakkaar. Bañ tëjee bunt bi, ñu wax laa ilaha illallah benn heure, yonent bi sant Yàlla ba pare, wax Yàlla lam ko wax. Mu wax ñi nag ne ñi bég leen, bég leen, bég leen, Yàlla jégal na leen seen bàkkaar. Qaala, wax ne Ibnu Xajar al Asqalaani mi ne rawaa solona, rawaahu solona Ahmadu bi isnaadi xasanin wa Tabaraani wa zaada, dool ne fii ci xadis ba. Mi ne fa rafaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di yëkkati loxoom. Lim dolli ci xadis bi ne yonent bi dafa yëkkati loxoom. Fa rafaa naa, ñu yëkkati ñun itam suñ loxo. Wa qaala, mu wax fii la mu wax, mooy mu wax la mu wax, ñaan ba pare. Summa xaala, topp mu wax nag ne daaw, teg leen, maanaam tëral leen, aydiyakum, ay loxo seen, wa abshiru, te ngeen bég, faqad xufira, baaleef na, lakum, ñeel leen. Yàlla baal na leen seen bàkkaar. Kon yonent bi dafa yëkkati loxoom ca kaw, ñun ñëpp ñu yëkkati suñu loxo di wax laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Benn heure, yonent bi ne teg leen seen loxo, Yàlla baal na leen seen bàkkaar. Wa rawaa, solo ne ay Cheikh Yusuf Kawazani, Cheikh Yusuf Alkawazani alshahir, kay aji siw, bil ajami, mi ngi siwee ci ajami, fi risalati, ci risalam ba wax ne ca téeréem ba mu tuddee risala, ne anna Aliya, naka Ali ibn Abi Talib, sa'ala, laaj na annabi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala, mu wax: yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, dullani ala aqrabi turqi ilallahi, tegtal ma yoon wu gën a jege jëm ci Yàlla. Wa ashaluha, te gën cee yomb, ala ibaadi, ci jaam yi, wa afdaluha, te gën, indallahi, fa Yàlla taala mu kawe. Waaw, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tegtal ma yoon wu gën a jege jëm ci Yàlla, te gën cee yomb ci jaam yi, te gënal Yàlla. Fa qaala, mu wax sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ko: yaa Ali, yaa Ali, alayka, taqool, bi mudaawamati zikrillaahi. Mi ne ko alayka, war na la, bi mudaawamati zikrillaahi, ci taqoo tudd Yàlla taala mu koy, fil xalawaati, ci wéet. Mi ne ko deel taqoo tudd Yàlla ci wéet. Fa qaala wa Ali, Ali, hakaza fadilatu zikr. Ah, kon ngëneelal zikar kon noonu la mel. Wa kulli naasi, te bépp nit, nit ñëpp, wa kullu naasi, nit ñëpp, zaakiruna, ñi ngi tudd, ñi ngi wax laa ilaha illallah. Kon ngëneelal laa ilaha illallah, ngëneelal zikar noonu la mel. Te nit ñëpp ñi ngi wax laa ilaha illallah. Fa qaala wa annabi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko: yaa Ali, yow Ali, laa taqumu, du taxaw, asaatu, bés penci, wa ala wajhil ardi, te nekk na ci anami suuf, man yaqulu, ka dana wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Mi ne ko: yow Aliou, kanaa xamoo ne pencam Yàlla du taxaw mukk fekk am na ci kaw suuf kuy wax laa ilaha illallah. Fekk ñi ngi wax laa ilaha illallah ci kaw suuf, pencam Yàlla du taxaw. Waaw. Fa qaala, wax yonent bi loolu wax. Moo tax ñi gëmul Yàlla xamuñ baat bi, War nañoo gërëm jullit ñi, di leen ñaanal Yàlla. Ñooñ laa ilaha illallah war nañ leen a sant waxtu nekk, ndax ñoom ñoo tax àddina bi tukki. Pexe yiñ bëgg a def yëpp pour bëgg wàññi àddina bi mënuñ ko, ndax nit ñaa ngi wax laa ilaha illallah. Te feek ñi ngi wax laa ilaha illallah ci kaw suuf, àddina bi tukkeegul. Te mbindeef Yàlla yi kenn mënu leen a wàññi te neexul Yàlla. Yàlla mooy rey ku ko neex. Yàlla bu bëggoon àddina bi benn laxda lépp mu effacé ko. Waaye àddina bi bu melee nii ba tey, moom Yàlla moom la neex. Ñiy jug pour wàññi ko mënuñ koo wàññi, dañuy dem, dañuy def fexe ba dee rek, waaye mënuñ ci dara. Waaw, ndax ñiy wax laa ilaha illallah moom ñu ngi ci kaw suuf, waxtu wu nekk ñi ngi wax laa ilaha illallah. Dana ñëw benn xadis ci biir wax ne Yàlla bu nammee tukkal àddina bi dafay rey ñu baax ñëpp, ñi nga xam ne dañoo mokkal alquran, ñu baax ñëpp Yàlla daf leen rey bañ jeex takk, ba nga xam ne ku baax du deseti ci àddina 40 at yoo xam ne Yàlla du faale jaam yi ci luñ nekk, ba 40 at yi mat rek mu rey leen ñoom ñëpp. Waaw, kon fekk ku baax mi ngi ci kaw suuf ñuy wax laa ilaha illallah, yonent bi loolu la ko wax, fekk ñuy wax laa ilaha illallah ci kaw suuf, ah, pencam Yàlla du taxaw. Te yonent bi lu mu wax dëgg la. Fa qaala wax aliyun Ali na ko fa kayfa azkuru, naka laay tuddee yaa rasulallah, naka laay tuddee Yàlla? Wax nga ma ne ma wax laa ilaha illallah, naka laa koy tuddee? Fa qaala wax sallallahu alayhi wa sallam na ko xammit aynayka wasma minni salaasa marratin. Mi ne ko xammit, gëmmal, aynayka, sa ñaari gët, wasma, déggal, minni, ci man, salaasa marratin, ñetti yoon. Dégg nga? Mi ne ko da ngay gëmmu sa ñaari bët, wax nga déglu ma, ma wax ñetti yoon. Suma qul, topp mu wax anta yow salaasa. Suma qul, topp mu wax anta yow ba tey salaasa marratin, ñetti yoon. Wa ana man asmau, ma lay dégg. Yow itam bu ma gëmmee nga wax ñetti yoon laa ilaha illa, man tamit yow nga gëmmu, ah, nga man ma gëmmu, yow nga wax laa ilaha illallah. Fa qaal wax nabi sallallahu alayhi wa sallam ne laa ilaha illallah. Aliou daal di gëmmu bëtam. Ba mu gëmmee bëtam, yonent bi ne laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah salaasa marrat, muqmidan, muy aji gëmmu ayna yi ñaari bëtam, rafian, muy aji yëkkatiku sawtu baatam, wa aliyun aliyun yasmau, mi ngi dégg. Yonent bi daal di gëmmu ñaari bëtam yi. Xam nga boo gëmmee gisatoo dara. Gëmmu li muy tegtale mooy dara nekkuti. Booba yow li ngay saxal mooy dara nekkut. Boo gëmmee loo gis? Gisatoo dara. Mi ne ko gëmmal te wax laa ilaha illallah. Ñu yonent bi daal di gëmmu. Yonent bi ba mu gëmmee ne laa ilaha illallah, laa ilaha illa, laa ilaha illallah ñetti yoon, Aliou di ko dégg. Waaw. Summa qaala topp wa aliin alin radiyallahu anhu, moom itam mi ne laa ilaha illa, laa ilaha salaasa marat, muqmidan, muy aji gëmmu ay na yi ñaari bëtam, rafian, muy aji yëkkati ko sawtu baatam, wa nabi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yasmau, mu koy dégg. Aliou moom itam daal di gëmmu, daal di wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ñetti yoon. Waaw, yonent bi di ko dégg. Kon loolu mooy cosaan bi. Bi ko Aliou laajee yonent bi sal na ko naka laay zikkëree, def na ko gëmmal sa bët yi te nga wax laa ilaha illallah ñetti yoon, te ma lay déglu, ma lay déglu. Bi mu ko defee moom Aliou, yonent bi daal di gëmmaat bëtam moom itam wax laa ilaha illallah ñetti yoon, Aliou di ko dégg. Dégg nga, moo tax Aliou jàngoon nañ barki démb ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ci njëkk a waxee, wa awwalu man takallama bihi. Wal xadiisaani, ñaari xadis yi, awraduhuma, rotal na leen saaxibu rimaax, borom rimaax muy Cheikh Omarul Fouti radiyallahu anhu. Ñaari xadis yi indi na ko ci rimaax. Dégg nga, xadis bi nag wahaab yi yëpp dañ ko wér, dañoo wax ne daayif la. Waxuñ sax daay, dañ ne wérul sax, ñoom emuñ sax ci day, dañ ne wérut, waaye ñoom du wér ci ñoom moo tax mosuñ ban ba xamuñ ko moo tax. Waaye man damay wax ne bépp xadis boo xam ne bàyyi indi na ko radiyallahu anhu ci téeréem, xadis boobu xadis bu wér la, dara gënul koo wér. Waaw, koo xam ne dafa wax ne wala abdu qad laqiya ayna al ilm wa jaa'u iznu bi duni wahmin, kooku lépp lu mu wax rek du faraat. Te ñi xam xadis yëpp moo leen gën a xam xadis, ndax moom nee na mazhabam moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bi direct la. Waaye nag ku xamut mosoo ban bi dangay wax ne xadis bi wérut, waaye xadis bu ko gën a wér amul ci àddina. Cheikh Omarul Fouti indi na ko ci Rimah. Mi ne noonu nag bi ko Aliou waxee nag, Ali yonent bi xamal ko. Kon nga gis ne cosaanal tarbiya loolu la woon. Zumma laq na huma, topp mu saxe ko moom Ali lil Xasanil Basri, Xasanil Basri. Mu ne nag gannaaw gi nag ni ko yonent bi sayee noonu Ali, noonu Ali nag daal di ko sax Xasan al Basri. Zumma al Xasana, toppal Xasan li Xabibil Ajami, Xabibil Ajami, Xabibil Ajami, Xasan al Basri moo ko sax. Zumma Xabib li Daawuda Attaa'i, Daawuda Attaa'i. Zumma Daawuda al Maaruf Karxi. Zumma Maaruf li sirri, mooy sirri suqati. Zumma sirri saqati li Junaydi. Noonu la cosaanal tarbiya jugee, jaar ci ñooñu, jugee ci Ali dem ci Xasan al Basri, jugee fa jëm ci Habibul Ajami, jugee fa dem ci, jugee ci Habibul Ajami dem ci Daawud Taa'i, jugee fa dem ci Maaruf Alkarxi, Maaruf sirri saqati, sirri saqati Junaydi. Su man taqala, topp mu taxul ila arbaabi tarbiyati, jëm ci ñi nga xam ne ñooy borom tarbiya, ila macha Allah, ba fu soob Yàlla. Noonu nag la jógee ci Junaydi di dem, di dem, di dem, di dem ba fa soob Yàlla, ba tey jii, ba tey jii. Foofu la cosaanal tarbiya jugee pour sañi ñi, pour ñu mën a àgg ci Yàlla. Waxuma ñoom ñaar yooyu, muy ñaari xadis yooyu mu wax. Aslu talqinil awraadi mooy cosaanal saxe wirdo yi, wal azkaari ak azkaar yi, ila haluma jara, jëm ba fii. Waaw, loolu mooy cosaanal wirdo yi ñuy wirdo, wirdo yi ñuy wirdo, cosaan yi ñaari xadis yi moo cosaanal. Tey jii ku ko dem di weddi na loolu amul rek, indil ko xadis bi teg ko. Te lii xadis bu wér la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba tey jii mboolem ñu soobu àgg ci Yàlla, nii la mbir yi di demee, di demee, di demee, di demee ba agsi fu soob Yàlla. Wa amma wujubu talabu cheikh, ndaal waral ak sàkku sëriñ al murshidu kay aji jubal, kama sayaati, dana dikk comme ni nga xamee ne dana dikk, faqat aktharu, bari nañ fii ci moom. Ndaal ut sëriñ, sëriñ boo xam ne daf lay jubal, mi ne dana dikk, wax nañ ci lu bari, dana ñëw ci buntam la ci jublu. Xaala wax na, waaye xaala wax na muy borom murshid ne yasxabu cheykhan aarifa almasalik yaqihi fi tariqi almahalik. Yasxabu, na nga ànd ak cheykhan sëriñ, aarifa almasaliki kay aji xam soobuwaay yi. Booy ànd ak, na nga ànd ak sëriñ boo xam ne xam na soobuwaay, maanaam xam na yoon wi, nga ànd ak moom. Yaqihi daf na fegal la almahaliki halkaande yi fi tariqi ci yoon wi. Yoon wi jafe-jafe yu ci nekk ak dégg yi ci nekk lépp moom, boo àndeek sëriñ boobu, sëriñ boo xam ne sëriñ bu xam soobuwaay la, boo àndeek moom, moom dana la ko musal. Yooni Dakar, kii dem Dakar rek moo ko xam. Ku mësta dem Dakar mënu faa jaar. Kooku bu la waxee daf lay yóbbu Dakar, daf lay nax, wala benn day laajte bay bëgg a dee. Waaye ku ko xam, Yàlla bu mu nekk faroot, muy faroot, nga xam ne fii la fépp fu duwaañ yi taxaw xam na ko. Ku miin yoon ku faroot, boo ko laajee fii duwaañ yi taxaw rek xam na ko. Fépp foo xam ne bu fa jaaree am problème, ki faradoo moom xam na ko, du fa jaar mukk. Loolu misaal la rek laay joxe, mooy yoon wi. Yoon wi boo koy sóobu, da ngay seet ñi xam yoon wi, nga ànd ak ñoom, nga xam ne mboolem dégg yi nekk ci yoon wi lépp dañ la ko dindil ba nga mën a àgg ci Yàlla. Waaye boo àndee koo xam ne xamul ci yoon wi dara, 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 nga ànd ak moom, ah, waxuma doo àgg de, waaye da nga am ay jafe-jafe yu bari ci yoon. Waaye ànd ak koo xam ne nag yaqii daf na fegal la almahalika halkaande yi fi tariqi ci yoon. Li annaka naka yow in arat ndem namm nga ale alma xam-xam wala amala ak jëf, fala budda mënta ñàkk la ka ñeel la minu ci moom. Mi ne boo bëggee xam-xam ak jëfe mënta ñàkk loolu, dangaa mën, dangaa ut sëriñ, dangay ut sëriñ. Wa amal ifaadatu ndaal jëriñu bil himmati ci himma wal xaal ak xaal. Faqad qaala wax ne fi chamail, ci téere bu tudd Chamail, qaala wax ne Anasun, Anas wax ne lamma kaana ba nekkee Al yawmu bés allazi ba nga xam ne daqala dugg na fii ci moom rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al madinata madina, adaa leer na minha ci madina kulli shay lépp la. Anas wax na ne bés bi nga xam ne yonent bi dugg na madinatul munawwara, madina dafa leer naññ, foo madina lépp a leer. Waaye fa la maakaana ba nekk al yawmu bés allazi ba nga xam ne maata génn na àddina fii ci moom, adlama lëndëm min haa ci moom kulla shay lépp la. Waaye bés ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toxaloo, mi ne Medina yëpp dafa lëndëm. Anas nee na wa ma nafatna aydina min turaabi wa inna la fi dafnihi xatta ankarna qulubuna. Mi ne wa ma nafatna fëgguñ aydina ay loxo suuf mi ne turaabi ci suuf, wa inna la fi dafni aji nekk lañ ci suul yonent bi, xatta ankarna lu dul fakk nañ qulubana suñ xol. Waaw, mi ne Anas nee na maanaam fëgguñ suñ loxo bañ suulee yonent bi ba pare, fëgguñ suñ loxo ci suufi rob yonent bi lu dul yëg nañ suñ xol rek ne am na lu ñu manqué. Waaw, xam nga jëmm ju am ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga mën a gas ba mu xóot suul ko, ba suul ko pare fëgg sa loxo xam ne jeex na. Mi ne fëgguñ suñ loxo ci suul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul yëg nañ suñ xol ne am na luñ fakk suñ xol ne jugee na suñ xol. Loolu nag mi ne yushiru mi ngi junj ila anna xudura shaxsihi naka teew ak jëmmam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana nekkoon na naafi an di jëriñ lahum ñeel leen fii qulubihim ci xol seen. Loolu li muy tegtale mooy li muy junj mooy teew gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewoon ci ñoom daf leen daan jëriñ, njëriñ la woon ci seen xol ndax daf leen daan dundal, ndax daf leen daan dundal, dégg nga, ndax daf leen daan dundal. Xam nga jëmm ji am ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ko yàlla may yëpp nga nekk ak moom ak ni mel yëpp nga toog rek mu fàddu la, loolu dëgg-dëgg dana am loo yëg seen xol. Benn saxaaba wax na Anzalata dajeeg naag benn saxaaba mi ne ko man daal damaa yaakaar ne daal dafa am lu ma dal. Man daal bu ñu toogee, man daal moo toogee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni may sellee ak li may dal, waaye daal bu ma dëddoo yonent bi daal yàlla xam doy na. Ñu dem ci Aboubacar wax ko, Aboubacar ne nañ dem ci yonent bi. Yonent Aboubacar ba mu demee ci yonent bi, yonent bi ne su fekkoon ne ni ngeen di toogee ci man da ngeen di sax ci noonu, kon da ngeen dem bay saafuwanteeg malaaka yi ci yoon yi. Waaw, xam nga gis nga misaal boo toogee ak sëriñ bu mat sëriñ rek nga toog ak moom, toog ak moom rek, toogal ak moom rek, da nga yëg ne sa yàlla gi mi ngi yokk, da nga gis ne sa xol bi mi ngi tëbbu, da nga koy yëg te kenn te sëriñ bi sax du la ko wax. Maanaam teew gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew seen biir noonu la leen daan def. Waaw, léegi nag foofu mi ne wa inna wa zalika loolu huwa moom al muabbaru moom lañ firi anu ci moom bil ifaadati ci jëriñu bil himmati wal xaal. Maanaam loolu lañ wax tarbiya ci himma ak xaal. Sa xaal rek, sa xaal mën nga cee tarbiya nit, yar ci nit ba mu bëgg yàlla. Sa himma tamit mën nga nit mën na cee jëriñu. Wa min al maalumi bokk na ci liñ xam ne anna al ulama naka borom xam-xam, anna al ulama naka borom xam warasatul anbiya ñoo doon yonent yi. Kon nag mi ne bokk nañ ci liñ xam ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent, al ulama warasatul anbiya. Fala budda mënti ñàkk min talabil qurbi ci sàkku jege minum ci ñoom. Kon mënti ñàkk lu dul nit ku nekk war naa sàkku nu muy jegee borom xam-xam yooyu, di leen jegee. Xaalu wax is ngir xaalu wax nañ ñoom sufiyanke ne man taxaqaqa bi xaalatin lam yaxlu xaadiruhu minha. Man taxaqaqa ku dëggal na bi xaalatin ci xaal lam yaxlu defu wéet xaadiruhu aji toogaaleeg moom minha ci xaal boobu. Maanaam képp koo xam ne xaalam dëggu na, képp ku toogaaleeg moom rek xaal boobu dana ko ci wàll. Waaw, ndax boo toogee nit léegi sax muy ree, bu yàggee ree jàpp la te xamoo lu muy ree sax. Boo toogee nit léegi gis ko muy jooy, bu yàggee da ngay jooy te xamoo li tax muy jooy. Waaw, xaal dafay wàll, dégg nga. Wa qaala wax na fi risalati alqushayriya mi ne zuma ci téere bu ñu wax risalatul alqushayriya, zuma yajibu topp dana war alal muridi ci taalibe an yeta addaba mu tegginu bi cheikhin ci sëriñam. Maanaam war na ci taalibe bu nekk rek mu jël teggin ci sëriñam, xool sëriñam teggin gi mu am mu jël ko ci moom. Fa in lam yakun dem nekkul lahu ñel ko ustaazun sëriñ Mooy ku koy yar. Jàngalekat laa yuflixu deful texe abadan dappet. Képp koo xam ne amul Ustaaz bu mën a àndat ba mu jëriñ ko, mi ne kooku du texe mukk. Jàng nañ démb, wallahi ma aflaxa man aflaxa illa bi soxbati man aflaxa. Qaala wax ne Abu Yazid Bastaami yaqul wax ne man lam yakun ku nekkul la wuñal ko ustaazun Ustaaz fa imaamuhu ilimaanam acheytaanu mooy cheytaan. Abu Yazid wax na ne képp koo xam ne amul sëriñ bu ko tegtale, kooku imaamam mooy seytaane. Maanaam lépp lu muy def rek yoonu seytaane rek la jaar, seytaane moom ndax amul ku ko digg ngi. Waqat su ila laaj nañ saydina sangu suñu ustaadana sayduna ustaadana Abul Abbas Ahmad Ibnu Muhammad Attijaani Alsharif radiallahu anhu, Yàlla na Yàlla gërëm ko, wa nafana bihi, Yàlla na Yàlla jëriñ ci moom dunyan wa uxran. Laaj nañ ko ne hal talabu cheikhi fardun ala kulli fardin fardin aw ala albaadi duna albaadi wa ma sababu fi lkulli? Fa ajaaba radiallahu anhu bima yaati fi baabi lmustafa. Laaj nañ Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu ne ko hal talabu cheikh fardun, ndax sàkku sëriñ farata la, ala kulli fardin fardin, ci képp kenn ku ne, ndax farata la ci kenn ku ne rek mu dem sàkku sëriñ, aw alal baadi duna al baadi, wala ñenn ñi la war walis ñenn ñi, wa ma sababu fil kulli, ak lan mooy sabab sax ci loolu yépp sàkku sëriñ, ak ci lan mooy sabab ci loolu? Fa ajaabu mu tontu radiallahu anhu bi ma ci la nga xam ne yaati dana dikk fii baab yi ci buntam mustawfa ba di buñ matal. Ñu ne nag tontu boobu Cheikh Tidiane tontoon ci loolu, mi ne dana ñëw ndax ma ngi ca buntab ñaareel ba ca biir téere bi ci la nekk. Fa la Cheikh Tidiane tontee tontu boobu, bàyyi indi ko foofu. Waaye mu indi li nga xam ne moom la Cheikh Muxtaar Kunti wax. Qaala wax na cheikhul machaaiqi, sëriñi sëriñ si, al allaama kay fóode, al aarifu kay aarif, al rabbaani kay ka joxe Seydil Muxtaar Kunti xaadir la woon. Dégg nga, bàyyi mi ngi koy tuddee cheikhul machaaiq. Ku nekk rek xormaal na la, jox na la sa wàccuwaay bi war ci yow, te kooku xaadir la woon. Bàyyi tuddee na ko cheikhul machaaiqi al allaamatu al aarifu rabbaani Seydil Muxtaar Kunti. Moom wax ne wa amma xaqiqatul awraadi, ndaal dëgg dëgg wirdo yi, fa inna naka moom uqudun ay pas-pas la, wa uudun ak i kóllëre, aqadaha min aqadaha jàpp na ko allahu Yàlla ala ibaadi ci jaamami bi waasitatil machaaiqi ci waasitaab sëriñ si. Mi ne dëgg-dëgg wirdo yi, mi ne ay pas-pas la ak i kóllëre yoo xam ne Yàlla moo ko jàpp ci jaam yi, waaye ci waasitaak sëriñ si, ci sëriñ si lañ koy jàppee. Waaye kóllëre goo xam ne kóllëre ak Yàlla la, waaye nag balaa nga koo jàpp ci waasitaak sëriñ si, foog nga am sëriñ jàpp ci moom. Boo jàppee ci sëriñ bi, jàppoo ci sëriñ bi, waaye ci Yàlla nga jàpp, ndax sëriñ bi mooy waasita bu dox sa digganteeg sa borom. Mi ne fa man bëjjale képp koo xam ne màggal na almashaiqa sëriñ si, wa xaafada mu wattu alal uquudi ci pas-pas yi, wa wafiya tam matal bi uhudi ci kóllëre yi, kaana dana nekk la wuñal ko xayru daarayni yiwi ñaari kër yi. Képp koo xam ne màggal na sëriñ si, mu wattu seen pas-pas yi, ba pare mu matal kóllëre, dana am yiwi àddina ak yiwi àllaaxira. Dégg nga? Wa man képp koo xam ne taxaawana doyadal na bil machaaiqi ci sëriñ si, wa farata mu sàgganee fil uqudi ci pas-pas yi, wal uhudu ak kóllëre yi, kaana dana nekk zalika loolu sababan di sabab li dayqi yi jëm ci jengam, wa xarqi safinati diinihi ak xotteeg gaal ak diinam. Mi ne képp koo xam ne doyadal na sëriñ si, mu sàggane kóllëre ga dox sa digganteeg moom ak pas-pas bi dox sa digganteeg moom, nga sàgganee ko, loolu dafay nekk sabab ci jeng pour dana xotti sa gaal ak diine. Mooy sa diine ji nga amoon dana ko yàq rek, dootoo amati diine. Te nit bu demee ba amatul diine nag, su boobaa nag fu muy mujj, jëmm ji day àllaku rek. Qaala wax na allahu Yàlla taala, Yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Yàlla, aw fu matal leen bil uqudi ci kóllëre yi. Yàlla nee na matal leen kóllëre yi. Wa qaala wax na ne kabura màgg na maqtan mbugal indallaahi fa Yàlla an taqulu ba ngeen wax ak maa laa tafaaluna loo xam ne defu leen ko. Màgg na mbugal lool ci Yàlla ngeen wax loo xam ne defu leen ko. Ñëw nga ci moom, jàpp nga ne yow yaay sama wasila, nga wax ko, Ba pare nga dem ba ci yàgg dagg ko, mu ne loolu mbugal mu màgg la. Waaw, wax loo du def, loolu mbugal mu màgg la. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Wa qaala, wax ne subhanahu wa taala, nu indiwaat beneen aaya, min al muminina, am na ci way gëm ñi, rijaalun, aw góor, sadaqu, ñun dëggal nañ, ma ahadullah, lañ ko lërante ak Yàlla, alayhi, fa moom. Fa minhum, aji nekk la ci ñoom, man qadaa, ka faj na, nahbahu, aajoom, mooy ka dee ca xare yi. Wa minhum, aji nekk la ci ñoom, man yantaziru, ka dana mujjandiku. Waaye nag wa maa baddalu tabdila, wa maa baddalu, soppi wuñ, tabdilan, ak wattee, ñooñ ña fa des soppi wuñ dara. Waxut sax minal muslimina, minal muminina. Moo tax daayiratul iman ku fa dugg rek sans am nga sens. Boo ko teg daayiratul islam, boo fa duggee nit mën naa jébbalu te du am gëm Yàlla. Waaye nit bu demee ba àgg ci gëm Yàlla nag, ñooñu la Yàlla wax ne am na ci ñi gëm Yàlla góor ñoo xam ne lañ kóllërewante ak Yàlla matal nañ ko ba dee fekk leen ci ñi dee. Am na ñoo xam ne nag ba tey ñoom ñi ngi muñandiku, ñi ngi toog, waaye soppiwuñ dara. Waaw, li yajziya Allahu, ngir na fay Yàlla, as-saadiqiina, way dëgguñu, bi sidqihim, ci dëggal seen. Yàlla def na ko ngir fay ñi nga xam ne ku nekk rek na nga dëggu. Loolu Yàlla def na ko pour fay ñi nga xam ne ñoo dëggu. Bàyyi ne wali haadal maana, ci yile maana nag, kaana nekk nabi yonent bi sallallahu, wali haadal maana, ci bile maana, kaana nekk na nabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yafalu, du jëf, fi'lan, jëf, min afaalil xayri, ci jëf yu baax yi, illa asbatu, ndera saxal na ko, wa daamatam sax alayhi, ci moom. Lii moo tax yonent bi si maanaa yooyu moo tax yonent bi sallallahu du tàmbali benn jëf ci jëf yu baax yi, te yonent bi mës a def jëf ju bon. Moom du tàmbali benn jëf ci jëf yu baax yi lu du saxal na ko, du ko bàyyi mu ko. Nday Aïcha da wax na ne kaana amaluhu adiim, kaana amaluhu diimatan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfam lu mu commencé rek du ko bàyyi. Wa dalika, loolu, min alaamatil jazmi, mi ngi bokk ci màndargay dogu, wa tamaamil azmi, ak mat ak dogu ba tey. Bàyyi nag ne wa hadi l ayaati, aaya yi, hiya moom usulul awraadi, mooy cosaanal wirdo yi, min ladun aadama, min ladun nabi, tukkee ko ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ilaa yawmina haada, ba ci bés bi le. Moo tax boo jàppee kóllëre ak sëriñ, nanga ko matal. Sëriñ nag la wax, sëriñ bu mat, cheikhul macha, maanaam sëriñ bu mat mooy sëriñ bi mu la wax démb ne na nga ànd ak sëriñ boo xam ne sëriñ bu mag la, maaquzun min al mashaiqi al kaamilina, sëriñ su mat. Sëriñ su mat nag jaay bàyyi jàngal na ko, jàngal na watlu murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfani imaman salihan malikuhu nafsaka fala tudabbir wa kun ka mayitin dawaman tuxbari. Kooku mooy sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ bu mat. Kooku nag boo xasee ba jàpp kóllëreem, kenn waru koo dagg. Sëriñ soosu la ñuy màggal. Xam nga léeg-léeg yaa ngi dégg lu nekk, sëriñ si nangam, sëriñ si nangam, waaye sëriñ su mat si kenn du leen dégg ci loolu. Dafa am sëriñ, dafa am sëriñ sëriñ su, waaye dafa am sëriñ ñoo xam ne Yàlla rek moo leen tax a jóg. Ñoom mat nañ, soxlawuñ dara, itteewuñ dara, Yàlla rek lañ soxla, Yàlla rek lañ bëgg. Ku ñëw ci ñoom it, ci Yàlla lañ lay àggale. Ñooñu ñooy sëriñ su mat. Am na sëriñ soo xam ne nag dañoo tuddee seen bopp sëriñ rek, waaye nekk sëriñ dëgg-dëgg yombut. Nekk taalibe moo ko gën a yomb. Yàlla nañ doon ñun ñëpp ay taalibe.
Amiin.
Ci barke Baay. Baay nag nee na aaya yii ñi wax, yow tey boo jàppee kóllëre gi dox sa digganteeg sëriñ, war ngaa xalaat ne Yàlla kat wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu awfu bil uqud. Boo jàppee war ngaa wax ne ah, Yàlla ne kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Ah, Yàlla wax na ne min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Man de war naa bokk ci ñu dëgguñu. Loolu xam nga li tax Yàlla def ko, mais li yajzi allahu saadiqina bi sidqihim, ngir Yàlla fay ku nekk ak nam dëggoo rek, noonu la la Yàlla fay. Yàlla fay way dëgguñu. Kon ñi nekkoon ci sëriñ ba te dëgguwuñ, bu fay jotee duñ leen fay rek. Loolu nga ciy dégg. Te tey jii laay ji mi ngi wàcc ca xare Lahzaab, ci xare Xandax la wàcc. Waaye tey saxaaba yonent yi nga xam ne ñoom demoon nañ ca xare bu mu métti lool, Bañ am teraangaay shahid. Ñooñu Yàlla fay na leen. Waaye naafeq yi nga xam ne Abdullah ibn Ubay ibn Salul yi nga xam ne dëgguwutoon ak kuréelam ba mu ànd, ñoom ñëpp dañoo daw ca xare ba, dañoo daw dem. Waaye fuñ mujj ñoom ñëpp, képp kuy naafeq rek, Yàlla ne naafeq yëpp safara lañ jëm. Waaye ñi dëggu nag fañ jëm mooy fee rek lañ jëm, ci aljana lañ jëm. Li yajzi allahu saadiqina bi sidqihim. Qaala, wax na nabi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man kaana, ku nekk, ala wirdin, ci wirdo, min salaatin, moo xam julli la. Xam nga am na naafile yoo xam ne julli lay doon, am na wirdo yoo xam ne julli lay doon, aw siyaamin, wala koor, am na dog yoo xam ne koor lay doon, aw gayrihima, wala lu dul ñaar yooyu, fa man awu te tere ko maradun, feebar, aw safarun, wala tukki, aw haramun, wala màgget, kaana, dana nekk, lahu, ñeel ko, al ajru, yool, taamman, bu mat. Képp koo xam ne dafa nekk ci wirdo, moo xam julli wala or, wala mu nekk ci ay awraad yi ñu xam rek, mu nekk ci di ko def waxtu wu nekk, di ko def waxtu wu nekk, bés ñëw rek feebar tere ko ko. Feebar moo tax mënu koo def, wala mu tukki moo tax mënu koo def, wala mu màgget moo tax mënu koo def. Yool ba nga ca daan am bés ya nga ko doon def, yool boobu la la Yàlla di fay. Waaw, du ci wàññi dara. Loolu nag neex naa dégg. Tey jii xam nga école yi wax nañ ne buñ jàng, mën nañoo wax ne professeur yi toog nañ weer jàngale wuñ, waaye terewul bu weer jotee dañ leen di fay de, te jàngale wuñ de, waaye dañ leen di fay. Waaw, du fekkee ne tubaab bi moo mën loolu, nguur ak zahir gii ñoo mën loolu, xam nga nguur ak Yàlla gi rek. Tey jii mbooleem ñoo xam ne jàng école tëj na, école waxuma tëj na sax, waaye toog nañ ci waxtu woo xam ne kenn jàngu. Kanaa kay normalement lañ jàngalewul, bu ñu ne waruñ leen koo fay, waaye tey leen ko gën a mën a fay. Bu weer dee ñoom ñëpp daneen dem fayaguñ. Ñoom Abdou Salaam, ñoom ñëpp dañuy dem fayaguñ te jàngalewuñ. Yaa ngi dégg? Yàlla nag su fekkee nguur ak zahir gi moo mën loolu, waxuma laa nguur ak baatin gi, Yàlla mën na loolu. Moo tax fekkee lii moo la ko tere ak lii, nga gis ne nguur ak zahir gi, bépp professeur boo xam ne mi ngi jàngale mu feebar, moom itam mu feebar, dañ koy fay. Waaw, bu demee ba màgget dañ koy fay. Loolu ñuy wax xaw ma pension, xaw ma ay pension, dañ leen koy fay. Bu ñu demee ba màgget, nga xam ne dem nañ ba dem retraite, boobaa dañ leen di fay. Bu fekkee nag nguur ak zahir gi moom nguur ak Yàlla moo tax yonent bi ne kaana dana nekk lawu ñeel ajurun yool tàmman bu mag. Wa qaala, wax na alayhi salaatu wassalaam, bëjjilu, màggal leen almashaa'iqa, sëriñ si, màggal leen sëriñ si, fa inna tabjilahum, naka màggal leen, min taazimi jalalillahi, mi ngi bokk ci màggal màggal ak Yàlla. Wa hada li axirul fasli, mooy mujj ak bunt bi, ki axirul fasli awal, mooy mujj ak bunt bu njëkk bi. Wallahu, Yàlla, taala kawe na, almuwafaqu, mooy aji dëppe, li sawaabi, wa ilayhi subhanahu almarjiu wal maabi. Foofu la bunt bu njëkk bi jeexee ci Kaashiful Albaas. Bunt bi laa doon jeexal rek, moo tax kon allahumma salli ala sayyidina.
Cheikh Ibrahima Niass.
Walahu aydan radiyallahu anhu abarqun bada am waju Aïcha muqbilu fa aynuka garbun wal fuaadu muqattalu fataatun laha aynul mahaati wa jiiduha ka jiidi gazali shaadinin laa yu'attalu ramatni bi laxdin boo mi ngi def bi laxdatin wannajaibu arqalat fa lil xalbi maylun wannajaibu tarfulu, tarfulu la, dégg nga. Fa law annani qaddartu shawqiya a qadrahu la aadara bi faydi lbaxri mal aynu tusbilu tazakkartuha walaati xiina tadakkurin faqad azza luqyaaha wa azza taraxulu fa daa wa xallis wadkuri alxatma cheikhana fa anta bi maran minhu nicma tanaqulu yaminan la nicma alxatmu asalla jadduhu lahu xatmu alaliya wa nicma almuassalu yaminan la nicma alxatmu id huwa aylamu aylamun sharifun wa maktumun wa xatmun wa haykalu yaminan la nicma alxutbu Najlu Muhammadin wa za waladul muxtaari ni'mal muassalu li ahmada yunma zaaka najlu Muhammadin li saalimin maalumin ni'mal mubajjalu. Fa qawmun hum shubu duja wa zukaauhu, boo mi ngi def wa zukaauhum wa baytu xasidi zal mumiddu almukallalu. Faqad xafida alqur'ana saabia, boo mi ngi def xajjatin waaye saabia xijjatin la. Wa darasa fi sharqi shababi almukammalu. Wa qad jaala fi rawmi almaarifi jahidan wa laaqaahu aqtaabu almashaiqu ukumalu. Fa awalu man laaqaahu zal qutbu tayib faqad warisa alqutbayni rabbi muzzilu. Fa minhu talaqa ma talaqa wa ba'duhu li ahmada za minhu li cheikhiya manhalu. Fa an tawasha laqana cheikha wirdahu wa sharta xalawatin wa laysa za yuqbalu. Wa manhaluhu min ba'di hada muhammadun wa qaala lahu ma qaala wa huwa muassalu. Huwa alladi qad qaala li cheikh innahu maqaama imaam Shaadili yuxassalu. Fa kaana alladi qad qaala xaqan fa innahu la ala maqaaman wa huwa arfau akmalu. Yaminan la cheikhi arfau kulli rutbatan faqad jaahu aqsa almuraadi wa afdalu. Wa zal azhari siituhu kaana shaa'ian wa kaana lahu faydul maarifi jadwalu. Wa a'taahu wirda alxalwati muhammadun wa min qablu wirdul xaadiri almuassalu. Talaqa an kurdi mahmudu sayidi wa basharahu bushraa wa muahhalu. Kaza raxawi kaana laaqan muwassitan ila cheikhi ajda bi sirrin yuhammalu yuammalu. Talaqa lada albatxaai ahmada saydi wa naala alladi qad naala minhu mufaddalu. Wa za najlu abdillahi qaatinu makkatin biwaasitatin id la mulaaqata yaqbalu. Wa baadu talaqa fi lmadinati saydi samanan faraama cheikha wa huwa muallalu. Fa xawalahu asraara axbarahu alladi yaulu ilayhi al amru nicma almuxawalu. Wa mahma raa wirdan talaqana musrian wa in lam yajid rib'an fa dalika yuhmalu. Wa qad taraka al awraada turran bi asriha bi izni rasulillahi huwa almukammalu. Wa awalu man waafaa yaaxuzu indahu alil xaraazimi alfaridu almubajjalu. Muhammadu Damrawi waafaa ba'da za wa waafaa najlu lmishri zaaka almuaddalu. Wa waafaa aqtaaru albilaadi jamiiha tuaddu alasa min qabli hada fayakmulu. Salaatun wa taslimun ala xayri xalqihi maa al ali wal ashaabi dahran tanazzalu. Annajla alin sayid aljili hakaha faqad laakaha barham huwa muajjalu. Wa inni la arju an anaala maarifan bi amdaaxi hada alxatmi falxatmu mujzilu. Alayhi rida arrahmani fi kulli laxdatin fa yaxmuruna min fadli zal mufaddalu. Waaw kay, Baay mi ngi tàmbalee ci xasida bi ci xësal ba tey. Ñi ngi continué waat suñ ñeenteeli darsu ci Tuxfatul Ataayib al Anfas, nga xam ne Baay mi ngi ko def pour tagg Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, mi nga xam ne mooy xaatimul wilayatil muhammadiya. Ñu jumu ci rek li Baay wax ne: wa aleykum bil muhaadasati fi shahni alxatmi tijaani ma ahbaabikum wa xususan fi ramadan. Na ngeen taqoo di waxtaanee mbiri Cheikh Ahmed Tidiane, mbiri xatmu bi, waaye rawatina ngeen koy def ci weeru koor. Alhamdulilah, ñu ngi ci weeru koor. Baay nag mi ngi tàmbalee xasal mel ni kuy wax ak ndaw su jigéen. Ci la tàmbalee. Téere boobu mi ngi def abraq waaye yàq la, abarqun la. Mi ngi def bidaa waaye badaa la, dégg nga. Mi ne abarqun ndax melax, badaa moo feeñ am waju Aïcha wala xarxaram ak Aïcha muqbilu mooy aji jublu. Waaw, ndax melax moo feeñ ma gis ko, dafa toore gis benn leer, leeration bu leer nañ. Mi ne ndax leer moom moo melax ñëw wala xarxaram ak Aïcha, ndaw si tudd Aïcha, wala xarxaram bi moo jubli si ma gis ko, moo tax ma gis leeration bi. Fa aynu ko bët sa xarbun baagi gis la ci ronkañ, Wal fu aadu xol bi mu xattalun luñ rey la. Te yow sa bët yaa ngi sotti ay ronkañ, sa xol bi mi ngi mel ni luñ rey. Ngir lan? Jooy gi nga yaa ngi jooy, xol bi li ko rey noonu mooy mbëggeel gi nga am ci Aïcha, moo ko rey noonu, moo koy daggat daggatee. Dégg nga? Fataatu ndaw su jigéen la goo xam ne laxaa ñeel na ko aynul mahaati, bëti kooba. Bëti ndaw su jigéen ci muy Aïcha moom bët yu rëy la yore. Xam nga bët du rëy dafa rafet ci jigéen. Wa jiiduhaa loosam wi mooy doqam gi. Ke jiidil Ghazali dafa mel ni loosu kéwél. Jigéen baat bu gudd dafa rafet ci jigéen. Bàyyi mi ne ndaw si ay bëtam dañoo rëy, waaye tamit doqam gi dafa gudd. Shaadinin aji bandaañu la, mi ngi yëngal yaramam bi di charmé wu. Xam nga jigéen ñaareel bu rafetee di yëngal yaramam dafay neex góor ñi. Mi ne nag mi ngi bajantu mel ni fas buy bajantu, mool buy bajantu. Laa yu attalu defut yuqeel. Maanaam nag fekk nag baatam bi lu mu guddee noonu ma ngi ca takk chaîne bu rafet, chaîne bu rafet ma ngi ko fa takk. Xam nga baat bu guddee takkoo chaîne mën naa desee rafet, waaye mi ngi takk chaîne bu rafet ci doqam bi. Mi ne moom Aïcha moom nag ramat nii sànni na ma bi laxdin ci charme. Damaa toog rek mu charme ma, sànni ma benn charme di ma xool. Bi ma xoolee rek wan najaa'ibu fekk gëlëmi arqala ràmm nañ. Bi ma charme noonu sama xel nekk ci moom rek ma ñëw fekk gëlëm yi dem. Kon dafa mel ni buñ doon misaal ci oto la nekk, oto bu rafet, mu wàccee verre yi mu xool ko rek ba mu jug pour wëgg dem ci moom rek oto bi départ. Falil qalbi ñeel na xol bi maylun ak jeng. Sama xol bi nag jeng jëm ci moom ngir ba ma rege joo noonu charmé ma. Wan na jaa ibu fekk gëlëm yi ba tey tarfulu cal nañ, gëlëm yaa ngay dem, mënuma koo jot, kon dem na. Bàyyi nag ne falaw ànd na nii donte neka man xaddartu kemel naa shawqiya cofeel sama qadruhu ak kemal. Mu ne kon la adra def na xeeb bi faydil baxri ci bëbbëg géej yi maa la nga xam ne tusbilu def na yoor ko al aynu bët bi. Mi ne bu ma kemaloon sama cofeel gi dayoob kemel bu ma ko nattoon dayoob natt, kon li muy tuuru moom bët yi ci ronkañ ngir bëgg ndaw su jigéen joo tudd Aïcha, da ngay xeeb sax géej yi seen ndox yi da nga koy xeeb ngir jooy gi may jooy ngir bëgg Aïcha. Tazakkartuha fàttaliku naa ko moom ndaw soosu, ndaw su jigéen si. Wala te xiina tazakkurin ci lu dul waxtu fàttaliku, maa ngi koy fàttaliku ci waxtu woo xam ne waruma ko cee fàttaliku. Loolu mooy lan? Mooy xam nga am na jigéen kenn du ko fàttaliku ci waxtu koor. Boo ooree kenn du fàttaliku jigéen, kenn du fàttaliku bànneex, kenn du fàttaliku dara. Waxtu wu ma koy fàttaliku nag duwut waxtu fàttaliku, ndax heure boobu boo xalaatee jigéen mën na laa yóbbu yàqal la sa koor gi. Mi ne nag maa ngi koy fàttaliku ci waxtu woo xam ne duwut waxtu fàttaliku sax. Waaye faqad azza jafe na luqyaa dajeeg moom, ma dajeeg moom dajee jafe na pour ma dajeeg ndaw soo tudd Aïcha. Wa azza jafe na ba tey at taraxulu laxas, mënumaa laxas dem ndax aw ma benn gëlëm bu ma fa mën a yóbbu, aw ma benn oto bu ma fa mën a yóbbu, mënumaa dem, aw ma paas tamit, aw ma xaalis, aw ma dara, te bëgg naa dajeeg moom jafe, dajeeg moom jafe na, dem fa jafe na. Bàyyi nag ne fa daa bàyyi ko. Gis nga ni muy defee taxallus, moo tax kenn dàqut ko gazal moom bàyyi. Gis nga ni mu defee taxallus bu mu def génn ci loolu, nga xam ne waxutoon ak jigéen, waaye kim doon tagg moom màgg màgg goo xam ne, moom màgg màgg goo xam ne foog balaa moo tëb rek tagg ko, dana jaar ci lii, jaar ci lii, jaar ci lii, jaar nga teg na loolu lay wax ak fekk Cheikh Tidiane lay wax ak radiyallahu anhu. Li muy misaal ni yëpp ci taaram ndaw si, du ndaw su jigéen, waaye Cheikh Tidiane lay misaal. Waaw, mi ne nag gannaaw mënumaa jot ndaw soo tudd Aïcha ak taaram ba ak ni mu rafetee, mi ne fa daa bàyyi ko, wa xalli sellalal waskuri fàttalikul tuddal alxatma xatma bi cheikhana sëriñ suñu tuddal Cheikh Tidiane radiyallahu fa ant yow bi maraan aji nekk nga ci gisuwaay minu ci moom, yaa ngi ci gisuwaay ndax Cheikh Tidiane moo fi ne, loo xool rek moom ngay gis. Fala manzurun siwa li siwa Cheikh Ahmad.
Bàyyi na neex ma baax na ata naqulu toxal gi nga toxalu nag jógee ci ndaw su jigéen dem ci Cheikh Tidiane. Mi ne loolu baax na loolu. Yeminan dana ma ngëñ ak gëñ, mooy ngëñ goo xam ne du ma ci kaafara. Na la neex ma baax na alxatmu xatmu bi asla jadduhu cosaanal maamam, cosaanal maamam muy maamam ya. Lahu ñeel na ko xatmuhu ak mottali al aliya gay aji kawe. Moom moo mottali wilaaya, moom mooy xaatimul wilaayati Muhammad, moom mottali wilaaya. Benn waliyu, waxuma waliyu du ñëw ci gannaawam, waaye waliyu bu ñëw rek Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy sa kilifa, ndax moom tëj na wilaaya ba tëj. Wa neex ma baax na al mu asalu cosaan bi. Yeminan dana ma ngëñ ak gëñ la neex ma baax na al xatmu xatmu bi is ngir huwa moom aylamun kuñ màndargaal la, sharifun sharif la, wa maktumun kuñ nëbb la maqaamaam, wa xatmun ku mottali la, wa haykalu te mooy jëmmi sang. Yeminan dana ma ngëñ ak ngëñ na la neex ma baax na al xutbu xutbu bi najlu Muhammadin kay doomi Muhammad, bàyyi Cheikh Tidiane Muhammad la tudd. Waza kooku waladul Muxtaar mooy doomi Muxtaar. Muhammad bàyyi Cheikh Tidiane Muxtaar moo ko jur. Neex ma baax na al mu asalu cosaan bi. Li Ahmada ñeel na Ahmad ba tey Muxtaar mi Ahmad moo ko jur. Yun maa def na askanu zaaka kooku najlu Muhammadin doomi Muhammad. Doomi Muhammad jooju dana askanu li Salim ñeel Salim almaalumu kadi kuñ xam. Neex ma baax na almubajjalu kadi kuñ màggal. Fa qawmun aw nit lañ ñoo xam ne hum ñoom shubu dujaa, ñoom ñooy biddiwi lëndëm yi. Nit ñooñu ma tudd muy maami Cheikh Tidiane yooyu, ñoom ñooy biddiwi lëndëm yi. Wa zukaauhu seen muuram jant nag boobu mi ngi def wa zukaauhum seen muuram jant seen ñooñu. Wa baytu xasidi mooy sama ki may wëy sama xasida yi, moom laa tuddoo baytu xasidi. Zal mu middu mooy aji tëbb al mu këllalu ko di kuñ dëppal. Cheikh Tidiane moom faqad xafida wattu na alqur'aana alquran saabia xijjatin 7 at. Ba mu amee 7 at ci la mokkal alquran moom Cheikh Tidiane. Gis nga mi ngi lay jàngal taarixu Cheikh Tidiane. Xasida bi daf ko def pour jàngalal taarixu Cheikh Tidiane, ndax wax na la ñan ñooy baayam, ñan ñooy maamam. Fi ne mi ngi lay jàngal kañ la mokkal alquran. Faqad xafida wattu na moom Cheikh Tidiane alqur'aana alquran saabia xijjatin 7 at. Wa darasa jàng na xam-xam fi sharqi shabaab yi ci waxambaaneem tooyam almukammalu muy aji man. Ba mu amee nag, ba mu amee 7 at ci la mokkal alquran, soobu yooni xam-xam nag jàng ko ba muy am 21 at. Mboolem lu ñuy jàng ci xam-xam moom Cheikh Tidiane dajale na ko radiyallahu anhu. Waqat jaa gannaaw ba mu jàngee nag ba pare, ba mu amee 21 at, waqat jaala wëndeelu na moom Cheikh Tidiane fi rawmil maarifi ci sàkku xam-xami maarifa, jaahidan muy aji jihaad. Wala xaaw dajeeg na aqtaabun ay xutbu mashaiqul kumalu mashaiqu ay sëriñ kumalu ñu mat. Waaw, ba mu doxee nag moom la borom Ibnu Baaba di wax du martaqat himmatul aliya ila ittibaai saadati suufiya fa jaala fi talabi ahlillahi aadata kulli aabidin awwaaw. Loolu la Cheikh Tidiane def radiallahu taala anhu. Dégg nga, fa awulu man laaqaa u njël benn kam njëkk a dajeeg moom Cheikh Tidiane ba mu doxee ci wëram boobu di wër zal qutbu bi la qutbu ak tayibu mooy tayib, mooy Tayib Muhammad Yamlaxi, moom la Cheikh Ahmad Tidiane njëkk a dajeeg ci sëriñ si. Faqad warisa donn na al qutbayni ñaari qutbu yi, rabbi borom sama mujzilu mooy aji may ko. Dégg nga, mooy Tayib Muhammad Yamlaxi, moom nga xam ne baayam xutbu la, maamam xutbu la. Moom la Cheikh Ahmad Tidiane njëkk a dajeeg, mu jël ci moom lam jëlee ci moom, mu jëlee na ci moom ay mbóot, jox mbóot ay Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Fa minu ci moom muy Tayib moomu talaqaa dajee na maa talaqaa lam daje. Wa baadu gannaaw ga li Ahmad ñeel na Ahmad Zaki minu tukkee na ci moom man halun naan waaye li cheikh yi ñeel sëñ ba. Gannaaw ga ba mu dajeeg Tayib Muhammad Yamlaxi, gannaaw ga nag dajeeg naag Ahmad. Faax ni li mu namm ci Ahmad moom ak tawaash mooy tawaash kajoog tawaash laqana sax na a cheikh sëriñ bi wirduhu wirdom wa, moom jox na Cheikh Tidiane wirdo. Wa sharata shartal na xalawaatin ay xalwa wala waza loolu nag lay sa yuqbalu déet muy aji nangu ko. Cheikh Ahmad Tidiane nanguwul loolu, mi ne ko dama bëgg nga dugg xalwa, nga def xalwa. Cheikh Tidiane nanguwul loolu. Moom bi ko sëriñ boobu waxee radiyallahu anhu. Wa man haluhu naanu waaye min baadi haza gannaaw ki Muhammadun Muhammad la. Wa qaala wax na lahu ñeel ko maa xaala lam wax ko wota moom muassilu muy aji am ko. Dégg nga, mooy Muhammad moomu Dajeeg mooy Seydi Mouhammad Ibnul Hasan al Wanjali, moom la dajeeg moom, mooy ñetteeli sëriñ bi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane dajeeg naag moom radiyallahu anhu. Woo moom allazi mooy ki nga xam ne qad qaala wax na li cheikh ñeel sëriñ bi, innahu naka moom, mi ne ko innahu naka moom, mi ne ko yuasilu da nga am maqaama imaami Chazili, maqaama imaam Chazili da nga ko jot. Waaw, moom moo ko wax ne ko la budda tudriku maqaama alxutb alkabir Mawlana Abil Hasan Chazili. Loolu la ko Seydi Mouhamed Hasan al Wanjali ba Cheikh Tidiane demee ba ci moom, moom loolu la ko wax, dafa ne ko da nga jot maqaama imaam Chazili. Fa kaana nekk na alladi la nga xam ne xat qaala wax na ko xaqan muy dëgg. Lim ko wax nag dëgg la. Fa innoo na ko moom la ala maqaaman moo gën a kawe maqaama, huwa te moom arfau moo gën a yëkkati ko, akmalu moo gën a mat. Dégg nga, mi ne ko da nga kawe maqaama boobu ci dëgg te da nga ko gën a yëkkati ko, gën koo mat. Bàyyi nag ne yeminan dana ma ngëñ ak ngëñ ne la cheikhi sëriñ sama arfaul kulli moo gën a yëkkatiku ñëpp rutbatan ci daraja. Bàyyi nag foofu nag mu dugal moom waxam moom ne maa ngi gëñ ci Yàlla, maa ngi gëñ ci Yàlla ne sama sëriñ moo gën a yëkkatiku ñoo ñëpp daraja. Maqaama bi ñu koy wax ne ko da nga jot maqaama imaam Chazili, maa ngi gëñ ci Yàlla ne sama sëriñ moo gën a yëkkatiku ñoo ñëpp daraja. Faqad jaahu dikkal na ko aqsal muraadi gën jaa sori ci namm-nammam wa afdalu ak ngëneel. Wa za kooku al azhariyu mooy kajoog Azhar fa Misra la dëkkoon. Siituhu jikkoom kaana nekkoon na shaa'ian di aji siiw, wa kaana nekkoon lahu ñeel ko faydul maarifi bëgg maarifi jadwaa muy aji may ko. Kooku nag wa ataajo mooy Abdurahman al Qashtuli al Jarjari al Azhari. Kooku la Cheikh Ahmed Tidiane dajeeg ca Misra. Dégg nga, wa ataawu jox na ko wirdal xalwati. Kooku moo jox Cheikh Tidiane wirdo xalwati, Mouhamadou Mouhamad. Dégg nga, moom moo jox Cheikh Ahmed Tidiane wirdo xalwati. Wa min xablu ci njëkk wirdu qaadiri, jàpp na wirdu qaadiri al muassalu ba di buñ cosaanal. Laata muy jàpp wirdu qaadiri nag xalwati, fekk Cheikh Ahmed Tidiane jàppoon na wirdo qaadiri yi ba pare. Bàyyi daf koo junj rek wax ni, waaye jàng ngeen ko bu ngeen demee ci Munyatul Murid, da ngeen fa gis xissa yëpp nañ ko jànge woon, dégg nga. Waaye nag dafa ñëw rek pour wax nii, pour wax jàngale, dégg nga. Talaqaa dajee na an kurdi, anil kurdi ci kurdi Mahmoud mooy Mahmoud Kurdi Seydi kay sang sama wa basharuhu bégal na ko bushraaw ak bég la woote moom mu ahalu muy aji yeewoo loolu. Ba kurdi moom Seydi Mahmoud Kurdi ba Cheikh Ahmed Tidiane demee radiyallahu anhu, mu fekk ko ca Misra, moo dafa wax Cheikh Tidiane ko ma matlubuka, lan mooy sa càkkutéef? Mi ne ko al xutbaaniyatul uzma, xutbaaniyatul uzma laa bëgg. Mi ne ko lakk aksar, da nga am lu ëpp loolu, da nga am lu ëpp loolu, da nga am lu ëpp loolu. Loolu la ko Kurdi waxoon radiyallahu anhu. Kazaana ko Raxawi kaana nekkoon na laaqan di dajeeg moom mu wasitan ci waasita ila cheikhi jëm ci sëriñ bi, ajdaa aji tabe la bi sirrin ci mbóot, wala ajdaa aji may la ko bi sirrin ci mbóot yu xammalu muy aji yenu ko. Mooy Seydi Abdourahman Raxawi moom Cheikh Tidiane dajeeg naag Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ca yoon ba muy dem ca ajam ga. Waaye ba mu dajeeg moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mënta gisanteeg moom, gisantewut ak moom, waaye ci waasita rek la doon dox diggante moom. Yónnee woon na ko sax ne ko al mahbub baasa mahbuban, yónnee ko xaalis ne wax ko ne ko ki la ko yónnee ku la sopp la, wax Cheikh Tidiane la mu wax ci moom, comme nañ ko jàngee ca Munyatul Murid. Mi ne talaqa dajeeg na ba tey la dal batxaa i fa Makka Ahmad Seydi kay sang sama war naa la am na alladi la nga xam ne xam naa la am na ko woo moom mu faddalu muy kuñ gënal. Dajeeg naag waza kooku nag najlu Abdillahi mooy doomi Abdullahi xaatinu makkati kay aji dëkk Makka bi waasitatin ci waasita is ngir laa yaqbalu defu nangu mu laaqatan ak daje moom, daje wut ak moom. Dégg nga, mooy Abul Abbas ki Ahmad Abdullahi Alhindi xaatinul makkata al musharrafati. Moom la borom Ibnu Baaba di wax ne fantafaa cheikhu bihi mukatabatan walam taqaa baynahuma muqatabatan. Waaw, moom jëriñ na sëriñ bi jëriñ na ci moom ci bind, waaye seen diggante maanaam do wax, maanaam seen diggante daal wax doxut ci, moonoom gisante wuñ. Dégg nga, mi ne kooku mooy kam daje woon mooy Abdullahi Hindi, te mu nekk Makka, nga xam ne bëkk néegam bi liggéeyal na ko 18 at. Gannaaw ga nag mu wax bëkk néeg bi na ko boo demee wax, mu wax Cheikh Tidiane bi ni Cheikh Tidiane wax ko ne ko man dinaa dee léegi, sama dee jot na, waaye nag yow yaay kii donn sama mbóot, yow yaa koy donn. Bëkk néeg bi ñëw meer ñëw ci sëriñ na ko yow liggéeyal naa la 18 at, 18 at ma liggéeyal la ko di sonn ci yow. Benn góor yi maghrib bi jugee fee rek ñëw nga ne ko yaay doon sama mbóot. Mi ne ko mbir mi nekkul ci man, ci Yàlla la ne. Bu fekkoon sama mbiri bopp la kon sama doom laa ko jox, waaye mbiri mbiram Yàlla la. Kooku la. Dégg nga? Moo tax bàyyi ne talaqaa dajeeg naag moom la dal batxaa i fa Makka. Ahmad Ahmad Seydi kay sang sama. Wa naa la am na allazi la nga xam ne xan naa la am na ko woo moom mufaddalu muy kuñ gënal. Wasa kooku muy wax kem dajeeg Makka, Abdullahi mooy Abdullahi xaatinu makkati kay aji dëkk Makka. Bi waasitatin ci waasita is ngir laa yaqbalu deful nangu mulaqatan ak daje. Wa baadu gannaaw gi talaqaa daje na fil madinati ca Madinatul Munawwara Seydi sang sama Sammaan mooy Seydi Abdou Karim Sammaan. Cheikh Tidiane dajeeg naag moom faraama sàkku na a cheikh sëriñ bi woote moom mu àllalu muy aji yuqeel. Dégg nga moom nag ba mu ñëwee la wax Cheikh Tidiane ne ko da ngay dugg xalwa 3 fan ndax yow sa yëpp Cheikh Tidiane fekk def na ko sama lépp dafa nekk marhaban yes sama lépp dafa nekk përëm, damaa bëgg nga defal ma ko mu nekk, damaa bëgg nga defal ma ko mu nekk urus. Mi ne ko da ngay dugg, mu wax Cheikh Tidiane nag radiyallahu anhu ñes marhaban, mi ne ko mu wax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ne ko da ngay dugg xalwa 3 fan, boo duggee xalwa 3 fan ma defal la ko. Cheikh Tidiane nanguwul loolu, ne ko man daal du ma dugg xalwa. Mu bàyyi ko nag Cheikh mu sàkku ci ay mbuur Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane jox ko. Dégg nga moo tax mi ne faraama sàkku na a cheikh sëriñ ba, waaye woowata moom Cheikh mu àllalu aji yuqeel la loolu, maanaam nanguwul loolu. Fa xawalahu xéewale na ko al asraara ay mbóot, axbaruhu solo na ko alladi la nga xam ne yaulu def na dellu ilay jëm ci al amru mbir ma neex ma baax na al mu xawalu may gi. Mi ne nag may na ko ay mbóot, wax Cheikh Tidiane fu mu mujj ne ko yow da nga mujj nekk fardul jaamia, da nga nekk nangam ak nangam xutbul jaamia, lu nekk wax na ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Bàyyi nag ne wama maara ay saa yu gisee moom Cheikh Ahmad Tidiane wirdan wird, heure bu gisee wirdo a talaqa wama maara ay saa yu gisee wirdan wirdo a talaqa na ñi sae ko musri'an aji gaaw la. Heure boo xamee ne gis na ñi sa ko wirdo rek, buñ ko joxee wirdo rek Cheikh Tidiane dafay gaaw rek toog def ko. Waaye wa in lam yajid ndem fekkul ca wirdo rib an bénéfice fa zalika loolu yuhmalu aji neenal la ko, daf koy bàyyi, daf naa ah lii de man mënumaa jox li ma bëgg, daf koy bàyyi. Noonu nag lay dem ci tukkeem bu sori boobu ak di sàkku ay sëriñ, di sàkku ay sëriñ, jaar na ci sëriñ si bëri, di jaar ci sëriñ, di jaar ci sëriñ, di jaar ci sëriñ. Nga gis ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba mu amee 21 at ba fu mu amee 45 at mi ngi wër sëriñ. Sëriñ bu ne dem na ci moom, sëriñ bu ne dem na ci moom, sëriñ bu ne dem na ci moom. Kon da nga gis ne dox gi mën na 20 at ak nangam muy wër sëriñ, muy wër sëriñ rek, di ut sëriñ rek, muy wër sëriñ rek, di ut sëriñ ba am 25 ba am 46 ci la gis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Abi Samghuna, ca place bu ñuy wax Shallaala, fa la gis Cheikh Ahmad, fa la gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko daa kullu shuyuqika wazar ana murabbika wa cheikhuka al abar, bàyyi mboolem sëriñ si nga jàppoon, bàyyi leen, man maay sa sëriñ te man maay ki lay yar. Mu bàyyi mboolem wirdo yi, yonent bi daal di ko jox wirdo wii muy ki istighfar la ko jox ak salaatu ala nabi, mu jox ko muy atam 1196 ci gàddaay gi ci la ko jox. Boobu yoon Cheikh Tidiane mi am 46 at ci dundam. Gannaaw 1200 nag, 1200 ci gàddaay gi ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñuwaat dollil ko ci laa ilaha illallah muy wirdo Tijaan bi. Dégg nga kon jàpp na sëriñ si yëpp. Bàyyi nag radiyallahu anhu wax na ci bànd mi ne Cheikh Tidiane tey ku dégg turam tey doo sikk sàkk ne waliyu bu mat la woon, waliyu bu mën a jëriñ la woon. Dem na fu nekk, dem na Makka, dem na Madina, dem na Misra, dem na Algérie, dem na fu nekk. Waaye fépp fu mu dem moom Cheikh Tidiane dafay dem uti sëriñ. Cheikh Tidiane moom am na taalibeem boo xam ne dem na fu gën a sori fu Cheikh Tidiane yi dem. Taalibeem boobu mësta dem fenn ba ut fa sëriñ, waaye fu mu dem rek sëriñ si ñoo ñëw jàpp ci moom. Mi ne kooku nu ñuy def ba xam ko, kooku naka la ñuy def ba xam ko. Mu teg ci nag mi ne wallaay mi ngi teew rek du dara, wallaay mi ngi teew rek du dara. Waaw waaw. Wax na ci benn bandam di wax ba ci yàgg, Aliou Diagne mi ngi jottali, muy wax ba ci yàgg mi ne ko karaama feeg woyu duñ ko gaaw a nettali, duñ ko gaaw a waxtaane. Bi mu waxee loolu Aliou Diagne moom teel naa dégg mbir yi, mi ne waaye karaama gi Yàlla bu mu gaaw a woy, karaama gi mooy moom rek. Waaw.
Dégg nga, waaye loolu yëpp nag mi ngi ko amee ci tëbb ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Loolu mi ngi ko amee ci tëbb ak Cheikh Tidiane, ndax wax na ne toog naa diir bu yàgg di xalaat fan la Cheikh Tidiane mën a jaar ba gën ma ba mën a nekk sama sëriñ. Waaye gannaaw gi la ma ko Yàlla xamal, ba mu nekkee sama waasite ci li ma nekk rek, wasaatatu boobu la ma sutee ba mën a nekk sama sëriñ.
Dëgg la.
Waaw, Cheikh Tidiane mooy sëriñam. Cheikh Tidiane mooy sëriñam, waaye ànd ak ci tëbb ak Cheikh Tidiane, ci may ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, moom dem na fu gën a sori fu Cheikh Tidiane yi dem radiyallahu anhu. Waaye fépp fu mu dem rek sëriñ si ñooy jàpp ci moom, waaye moom mësta dem fenn uti sëriñ. Bàyyi mësta uti fenn sëriñ, mësta uti fenn sëriñ. Waaw, mësta jug kër baayam te raw si lislaam. Benn sëriñ mënu fee wax ne dem na daaraam. Bu kañaan amutoon loolu moo di ak mbaax, bu fekkee ngay xem loolu doy na xar baax. Mësta dem fenn ba ut fa sëriñ, waaye fépp fu mu dem sëriñ si ñooy jàpp ci moom. Waaw, utul sëriñ fenn, ñëpp mooy sëriñ yi ñëpp. Waaw, kenn du sëriñam. Kenn rek la tuddee sëriñ ak muallim, mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, te mooy waasitaam. Waaw, ak kenn la tuddee sëriñ bi ko jàngal, muy maam Alxaaji Abdoulaye. Jazallahu walidi wa muallimi la daa xadratil mannaani kulla jazaayi. Waaw, yal na Yàlla fay suma muallim ki ma jàngal, muy Alxaaji Abdoulaye. Yàlla na ko Yàlla fay ca péeb Yàlla def na ba jàng ne jazallahu Abdallahi xayral jazaay fa innahu hadaani fa cheytaani lam yenal bi azzi. Yàlla na Yàlla fay Alxaaji Abdoulaye mi nga xam ne moo ma jubal ci yoon wi ba nga xam ne cheytaani amul ci mën ca. Kooku rek mooy sëriñam. Waaw, ñaari sëriñ rek la am. Waaye keneen fii ci Sénégal ak ci biti Sénégal, kenn mënta wax ne Baye ñëw na sama daara jàng, wala Baye maa ko jàngal, maa ko xamal lii, wala maa ko jox mbóot mi, wala maa ko nangam, maa ko xamal lii mu def lii. Déedéet, dara amu ci. Ñooñu wax ne dañ koo am, buñ ko amoon ñoom ñoo koy defal seen bopp. Ndax lim am ñëpp bëggoon nañ ko am. Radiyallahu anhu. Moo tax bàyyi ne waqat taraka, bàyyi ne al awraada wirdo yu turran mboole seen bi asriha ci mboole seen bi isni rasulillahi ci ndigalal yonent bi. Wirdo yëpp bàyyi na ko, waaye mi ngi ko bàyyi ci ndigalal yonent bi. Woote moom al mukammalu muy ajimal wa awalu man waafaaw, gannaaw bi mu amee tariqa bi ne wa awalu man waafaaw, njëlbéen ko ko njëkk a dikkal yaaxus di jàpp indoo ci moom, kooku alil xarazim mooy alil xarazimi al faridu kay aji wet al mubajjalu kadi buñ màggal. Alil xarazimi nag moo njëkk jàpp ci moom tariqa tijaan. Waafaa u dikkal na ko baada za gannaaw lii Mouhamadou Damraawi, Mouhamadou Damraawi gannaaw gi dikkal na ko. Waaw, Damraawi mooy kooku, ñooñu ay taalibi Cheikhu Tidiane lañ. Wa waafaaw dikkal na ko ba tey Najlul Mishri, doomi Mishri, mooy Mouhamadul Mishri borom jaamia zaaga ko almuaddalu muy aji mandu. Wa waafaaw dikkal na ko aqtaarul bilaadi goxi réew yi jamia mboole seen. Gannaaw gi nag réew yëpp di ko dikkal. Tu addu def na lim al asa gembaraay min qabli haada njëkkalile fa yëg mulu def na man, ndax gembaraay kenn mënul mën na leen a lim, kenn mënu leen a lim. Mbooloo bi ñëw ci Cheikh Tidiane kenn mënu koo lim. Salaatun julli wa taslimu ak sëlmal ala xayri xalqi, Yàlla nekk ci gën ji mbindeef, maal ali ànd ñooy wal ashaabi ak sahaabam daaran dir ak jamono tanazzalu muy aji wàcci. A najla aliyin, e yow doomi Ali ji, sayidal jiili, yow sang ak maas gi, haaka haa jàppal lii. Suñ bàyyi suñ maam Mouhamad Séni Ibnu Aliou Ngebaan mooy bàyyi Aliou, mooy bàyyi Malick Ngebaan. Moom moo bindoon bàyyi leetar ne ko damaa bëgg nga wax ma taarixu Cheikh Tidiane. Bàyyi nag daal di ko bindal xasida bi taarixu Cheikh Tidiane. Dale ab barxun bada am waju Aïcha muqbilun fa haynuka a garbun wal fuaadu mu xattalu ba mu jeex. Ba mu ko bindee ne ba xasida bi jeex, mi ne ko anaj la Alin, yow doomi Alin, mooy Mouhamad Séni Ngebaan, bàyyi Malick Ngebaan mi ngi xam ci pee bi. Mi ne haakaha jàppal faqad laakaha rabb na ko barhaamu barhaamu woote moom ba mu koy rabbu mu ajjaloon aji yàkkamti la. Bi mu koy rabbu dafa yàkkamti lool moo tax, waaye boo déggoon ne yàkkamtiwul kon dana la ci wax lu nekk, waaye dafa yàkkamti. Ay waay bu yàkkamtiwutoon, su fekkee ku yàkkamti nii lay wax. Dégg nga, wa inni naka man la arju dana ma yaakaar an anaala ma am maarifan maarifa bi am daaxi hadal xatmi ci tagg bi la xatmu fal xatmu xatmu bi musdili mooy aji may alay Yàlla nekk ci moom rida rahmaani ngërmande Yàlla fi kulli lahzatin ci bépp gendeeku julli goo xam ne fa yaxmuruna def ñi muur ñi min fadlihi ci ngëneelam zal mu fadlu muy kuñ gën. Loolu maa ngi koy ñaan Yàlla na Yàlla def ko. Kon Mouhamad Séni Ibnu Aliou Ngebaan moom la bàyyi binduloon xasida bi jox ko ko, ndax moo ko doon laaj taarixu Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Lépp lu ci jub ci mbaax ak baay la, lépp lu ci jum suñ matadi la. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahuma salli ala sayyidil awwalina wal axirin ak qadru miqdaar azim. Ñi ngi gërëm suñuy soppe yi teew yëpp, di jiital Seyda Aline Ba, Cheikh Abdousalam Dieng, macha Allah, Cheikh Tidiane Diop ak suma nijaay Cheikh Mouhamed Niass ak Cheikh Ahmad Thiam, Cheikh Mouhamed Lamine, Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla yokk leen. Ak Cheikh Mouhamed Sall, yal na Yàlla yokk leen ci barke Baay, barke Alxuraan. Kon ñu jox Seydi Ali mu tëj.